Charlotte aux fraises ak beurre Sofia.
Waaw Pape, comme nu ñu koy defee chaque matin, donc tey recette sucrée la ñu andi. Donc toujours comme ni ma la koy waxee rek ci suba, comme yaa ngi dégg mixeur bi, donc dama jéem a mixer maanaam quelques fraises yoo xamante ne bokk na ci yi ma andi ci suba pour mën a am benn jus boo xamante ne dama koy lié nii ci biir casserole bi ak tuuti agar-agar. Donc agar-agar, soo ko déggee, mooy benn poudre gélifiant boo xamante ne daf lay may tenue. Maanaam su fekkee dañu defar sunu ay charlotte aux fraises, nga xam ne dafa am mixture, am loo xam ne dafay mel ni gelée, il faut nga def ci ay ingrédients yoo xam ne day am tenue, maanaam su fekkee dañ koy lekk di nga ko mën a dagg ba pare dina mën a consistant. Donc loolu nag, pour ñu am ko, dañuy jël sachet yi nga xamante ne des fois dañuy jël gélatine, mais agar-agar bi moom laa xool gis ni moo gën, parce que c'est fait à base de ay éléments végétaux, maanaam lépp luy jógee ci gàncax bi moom lañ ko defaree. Donc moom la ñu jël rek ci suba, mixé lu toll ci moitié fraise bi ñu fi amoon, def ko ci casserole bi, parce que genre élément yu mel nii, il faut mu am lu tàng, maanaam il faut nga tàngal ko. Moo tax ma jël jus fraise bi, donc def ci benn sachet agar-agar, tàngal ko pour nga xamante ne suñ ko dugalee ci frigo bi dinañu am tenue. Donc entre autres, li ma fi am ci plan de travail mooy ay biscuits à la cuillère, maanaam biscuit boudoir yi nga xamante ne fu ñu dem ci commerce bi dinañ ko am. Donc suñu gisee, suñu xoolee ci fond wu tamit moule bi, dama jël tuuti fraise ak restant biscuit yi moom tam def ko ci biir pour suñ koy lekk mu mën a am, maanaam mu bañ a liquide trop. Beneen partie fraise bi tamit ma jël ko, maanaam mélanger ko ci saladier bi. Ginnaaw bi ma ko daggatee, mën naa continuer yi stop avant que off di ko jël. Donc daggat ko ba mu sew pour mën ci def tuuti sucre glace, parce que à la base charlotte aux fraises, soo ko déggee, mooy fraise yu ñu mixé, def ci crème liquide, maanaam def ko ci biscuit, ci ay biscuit boudoir pour mën ko déguster. Donc pour mu am tuuti texture, dañuy jël yenn ci partie fraise yi, bàyyi ko noonu, maanaam bàyyi ko nature pour mu bañ a nekk ay jus cassé. Donc dama jël moitié bi, def ci tuuti sucre glace, mën naa ko ci def. Donc jël maanaam beneen moitié bi nga xamante ni moom laa mixé, mën nañ ci def tuuti crème fraîche, parce que moom mooy dagg tuuti, maanaam mooy couper acidité fraise bi nga xamante ne moom la fraise di faral di am, wala ñu def ci citron. Donc mën naa jël tuuti ci crème fraîche bi, donc dolli ko ci biir maanaam jus fraise bi ma defar. Tuuti rek, soxlawul muy bëri. Ah, lu toll mën na nekk ci ñetti kuddu yu mag. Ah.
D'accord.
Parce que daf ñuy permettre suñ koy déguster mu bañ a acide, maanaam mu bañ a forox torop suñu gémmiñ. Donc gis nga may rouge bi dafay xaw a maanaam dee, dafay xaw a joxe genre saumon. Donc jëlaat tamit benn fraise bi, def ci sucre glace. Donc mën nañu commencer montage bi nga xamante ne moom mooy composé charlotte aux fraises bi. Juste rappeler que comme ni ma ko waxee ci suba, fraise dafa bëri variété, am na plus de 600 variétés fraises. Maa ngi ko doon wax sànq. Donc ñun bi ñu fi am moom la ñu gis nii ci marché bi, donc moom la ñu andi. Donc mën nañu jël moitié bi def ko si, maanaam ci fond moule bi, jël la moitié maanaam fraise bi nga xamante ne moom la ñu daggat. Donc ñëw Ñëw def ko, waaw, mën na rond wala mën na ovale, mën na carré.
Ah, fi koy sotti day paxe. Nee na paxe.
Waaw, dafa paxe.
Waaw, mu xóot rek.
Donc tey au lieu de moule bu rond.
Madame nee na nu xóot.
Waaw, bii dafa Waaw, donc au lieu ma jël moule rond nga xamante ne
Pour lépp mën cee xaj, d'accord. Mais à condition nga am moule bu baax quoi, bu mën a def yooyu nga ci wër-wër le noonu.
Waaw, mooy biscuit boudoir yi ma la expliqué.
D'accord.
Léegi pour changer quand même ci toujours charlotte fraise yi ñuy gis dafay rond, donc moo tax ñu jël moule cake bi pour mën a am boo xamante ni dafa rectangle.
Rectangle.
Donc mën nañu jëlaat maanaam base fraise bi ñu mixé, terminé ko, maanaam terminé nii ci kaw avant ñu koy dugal yépp au frais, parce que dañ ko war a dugal ci frigo bi. Bu génnee dafa war a am tenue, maanaam dafay war a jàpp comme ni ngay déguster sa gâteau. Maanaam gélifiant bi ma la wax sànq moo lay may texture boobu, mu tudd agar-agar. Suñu dem, soo demee ci grande surface yi, foo ko laajte rek dinañ la ko wan. Donc fraise bi moom lii moo ci jot a des, parce que li fi nekkoon yëpp coppati nañ ko, Pape. Donc moo tax affaire bi xaw a.
Xanaa ma coppataan la.
Du man de.
Ma coppataan Njaay.
Donc nii lañ koy dugalee, nii lañ koy dugalee.
Coppataan Diallo kay.
Coppataan Njaay ngi.
C'est pas
Nii lañ koy dugalee, nii lañ koy dugalee ci frigo bi. Suñ ko génnee, maanaam partie, pas partie bi congelé, mais partie bi di sedd.
Ah, tu mets ça au frais.
Waaw, au frais, parce que il faut permettre maanaam gélifiant bi jàpp pour.
Pour suñ ko retourner mu xaw a dëgër mel ni gâteau. Donc loolu, comme ni ma la ko expliqué sànq, agar-agar bi moo la koy may.
Donc agar agar boobu day mel ni sa yooyu ngay utiliser pour mu mel ni gélatine après.
Gélatine la, mais gélatine, xam nga li ñuy wax ni ci ay animaux lañ koy defaree.
C'est pas halal.
Am na yoo xam ne xalaal la sax, mais su fekkee da ngay togg yoo xamante ne genre fruit te odeur gélatine bi dafay xaw a présent. Moo tax ñu jël tey agar-agar nga xamante ne c'est le même principe. Gélatine animale bi, gélatine végétale la, maanaam bii ci gàncax bi lañ ko defaree.
Voilà.
Donc on va def yëpp ci frigo bi, Pape. Ci kanamee, le temps que yeewu leen di pare. J'espère que dina jàpp parce que mi ngi nii di commencer di dëgër.
Voilà.
Ñu déguster ko en privé. Toujours avec les beurre Sofia, Pape.
Jeex na. Voilà, en privé man ak yow rek ñu ñam bu ca kanamee.
Tey ngeen dee.